Yii nii
Nga del nga effacé ko rek. Ñii waa filmé ndax ñi ñu ngi liggéey. Parce que lii suñu grève gi deesul ngay am dara dara.
Salaamaaleykum mbokku internet yi D-Media TV 2, tey ñu dellu si waatoon fii ci Malika, place Malika, ñëwoon doon xool li nga xamante ni moom moo xew fii ni ci place Malika bi. Léegi ñu daje feek benn waay nag, léegi moom lañ bëggoon waxal comme ça mu expliquer ñu géej gi fii nii depuis suba ba léegi. Xaw ma ban heure sax la fi ñëw, mais mu jot ñu wax lan la fi gis ak lan moo fi xew, ndax amul benn ku lab fii ni si géej gi wala gaa ñi sangu nañ ci jàmm ak salaam dem ñibbi. Danger yi nan la ko gaa yi di moytoo. Léegi ñu posé ko question, ñu laaj ko mu wax ñu ci loolu. Waa ji, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, fay naa leen gars yi. Waaw, ñu ngi leen sant di leen gërëm, yéen ma gën a xam seen taxawaay quoi. Lii nice na trop, li ngeen def nii mooy loolu. Mais géej gi moom nice, géej gi moom mu ngi baax, yaa ma gën a xam. Gars yi instant ñu ngi sangu nice fii nii. Fii nii tam am na tam ay maîtres nageurs, gars yi jël nañ ay maîtres nageurs, mooy loolu noonu. Ñu ngi en tout cas daal instant daal place Malika moom ah yaa ma gën a xam lépp moo ji. Mais instant yi daal moom yaa ma gën a xam dañ fay war a def ay place publique yu baax, yaa ma gën a xam. Gars yi bëri arrêté sangu bi, ñuy toog, yaa ma gën a xam, di cons, xam nga mooy loolu noonu quoi. Man loolu laa gis. Te tamit gars yi tamit ñu gën si jàpp quoi, affaire yooyu noonu. Parce que nawet bi nii tamit gars yi tamit ñu ngi def seen liggéey, ñu ngi génnee gars yi si géej bi, mooy loolu noonu. En tout cas daal instant yi daal moom taw féex, vacances yi yëpp yaa ma gën a xam, gars yi moom ñu ngi koy gérer nice, mooy loolu noonu, jaam ak salaam billaahi waaw.
Léegi yow ñu gis la dafa mel ni da nga nekkoon ci préparation ñi bi. Est-ce que yow bi nga ñëwee sangu nga, soit da nga ñëw taxaw pour feexlu kese?
Ah non, man moom gaan bu ma ñëwee maaro nii du ma sangu quoi. Man naa ñëw, yaa ma gën a xam, ànd sama gars yi, par exemple ñu teg caayan bi, par exemple ñu ñëw, xam nga, féexlu nii affaire, parce que moom dimanche lañ am quoi. Dimanche lañ am, bu ñu amee dimanche dañuy ñëw, xam nga, mooy loolu noonu. Buñ toogee waxtaan, yaa ma gën a xam, mooy loolu. Après su moom li ñuy def ñu dem ñu def ko quoi. Mais naas moom raay moom géej moom fii laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yoroo, mais moom boo ñëwee moom gëj naa fee sangu, mooy loolu noonu. Billaahi mooy loolu.
Bu loolu weesoo mooy loolu, léegi dañuy laaj comme géeju Malika, ku nekk da ngay dégg foo mën a dem Kër Massar wala Mbaaw, foo da ngay dégg nit ñi naan géeju Malika wóoru, dafa am danger. Danger boobu lan la? Géej gi dafa am courant wala géej gi fii dafa am pax wala lan la?
Non si géej gi moom dafa am danger, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Géej gi baaxul, géej gi yow géej moom dafa bëri ay canal quoi. Géej dafa am ay canal ba pare li muy reyee quoi, mooy loolu noonu. Dafa soxor, dafa soxor, boo xamul mooy loolu noonu. Ñun fii lañ dëkk, mais la ñun soom duñ fi sangu, mooy loolu, loolu lekk la. Mais gars yi en tout cas li ma leen gën a wax moom mooy ñu moytu géej bi, mooy loolu noonu, baaxul, mooy loolu. Te lu baaxul moom yaa ma gën a xam, da nga koy moytu, loolu la demee.
Ok, da nga koy moytu. Kon léegi yow, kon ñi fiy ñëw di sangu di jógee fa sori, ñooñu lan nga leen di wax, ban message ngay lancer?
Ñooñu soom bu ñëwee soo ñu yam si tefes bi, wala gaan ku ragal géej bi mu tànk bi doon ndoxam, bu demee ba gaale mu sangu foofu noonu. Noonu la demee de, loolu la.
Voilà, léegi D-Media TV 2 ñëwoon fii tey di seet si gars yi, def benn micro territoire. Léegi lan ngay wax seen bi nga xamante ni mi ngi wane li di xew ci géej gi, lan nga koy wax?
Non, seen bi moom nice, D-Media TV sa kaw sa kanam. Waaw, seen liggéey moom nice, moom rafet na, mooy loolu noonu. Aussi tamit gars yi ngeen accueillir gars yi rafet na quoi, mooy loolu noonu. Billaahi yéen moom bàyyi ca kaw ca kanam, te gars yi nag nañ abonné quoi. Waaw, noonu la demee.
Am na importance, nañ abonné. Kon dañuy doxantuwaat ñu dem xooli beneen élément. Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.
Ñëpp nañu abonné.
Waaw, ñëpp nañ abonné, mooy loolu noonu.
Kon dama bëgg sama copain na nga tourné fii ñu wax ak waa ji nii. Nee na na gars yi abonné, am na solo. Waa ji, ñu ngi lay nuyu.
Wa way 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 way, fay naa la waaye.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaye jàmm rek, jàmm rek.
Lan moo la indi woon tey fii nii ci place Malika?
Waaye place Malika, am nga place Malika bu kii nii fii États-Unis moo nekk nii, France moo nekk nii. Plage Malika, plage Malika àjjana moo nekk en face. Plage bu neex la. Célibataire bu ñàkkee jabar, bu ñëwaati plage bi da nga am jabar. Jigéen bu amul jëkkër, bu ñëwaati plage bi nga am jëkkër. Plage Malika plage yoo xamante ne ñaan bi fi lay na fi lay koy nangu. Keroog dama ñëw ci plage Malika. Ma ñëw ak kii dafa dofoon, du sol sa caleçon. Bu mu sangoo plage Malika léegi mi ngi nii, mi ngi tane, alhamdulilah, macha Allah rabbil alamina. Kii keroog dafa dem toog, amuñu lu ñuy ndekki, amuñu lu ñuy añ. Minuit ñu ñëw sangoo plage Malika minuit, balaa 1h du matin am na ku ñu may 500 000 francs fii.
Gis naa ko.
Donc plage Malika plage bu noble la.
Ñàkk dépense nga ñëw sango plage Malika, du ñàkk dépense mukk.
Bilaay kay.
Kii jabar sa jabar dafa façon.
Waaw.
Kii jabar ji moom moo façon. Parce que dafa ñàkk dépense. Mu ñëw sango plage Malika. Ma ne gars yi abonné site bi waay.
D-Media TV 2.
D-Media TV 2. Télé xam te ne Macky Sall du ne la tege seetaanu ko. Télé xam te ne Sonko bii rek lay seetaan. Macky Sall bii la seetaan kii.
Bul jooy. Non, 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 non. Non, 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 non. Bul jooy, bul jooy. Bul jooy, bul jooy.
Gis ngeen ko, ñun lii la ñuy wër fii nii, comédiens yi nañu feeñ, rappeurs yi nañu feeñ, ku am talent ku nekk nga mën a ñëw nga wane ko, loolu la ñuy wër fii nii tey. Kon gis ngeen loolu neex na, sedd na suñu xol ñun waa D-Media TV 2. Voilà, kon sama collègue bi na tourné fii ñu xool kii nii, ñu ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Yow léegi lan moo la indi woon fii ci place bi?
Man damaa ñëwoon rek pour sangu dimanche tey, loolu rek moo fi indi woon quoi.
Moo la fi indi woon. Léegi yow da nga ne artiste comédien nga wala lan ngay def, ci lan ngay yëngu?
Non, man moom mbër laay liggéey, mbër.
Ah, yow mbër nga.
Mbër laa, waaw.
Ah, léegi yaa ngi bëri poussière wala raas wala?
Maa ngi bëri poussière es bi.
Ah, mbaa jëlagum nga drapeau?
Non, jël naa ñaari drapeau kay.
Ah, drapeau bi lan la, ay saako ceeb la xanaa?
Non, benn 300 000 la woon.
300 000, mbaa loolu bi nga ko jëlee yóbbul nga ko sa waa kër?
Waaw. Sama waa gaal laa ko yóbbu doon, waaw. Loolu benn musa ndaw ko bu ma ko di.
Waaw, léegi nag nee nañ nga entraîné bu baax nga yokk doole.
Billaay, xoolal maa entraîné de.
Ñu ngi lay jaajëfal, ñu doxantu ci tefes gi. Moo ñëwoon fii ci terrain bi Géej Malika, ñëw di wane li nga xamante ni moom moo xew ci place bi, ak ku fi am benn problème wala benn loo bëgg a wax ci média bi, ñu ngi lay déglu, mun nga ko lancer gratuitement. Voilà, ñu ngi lay nuyu ku baax.
Ah, ñu ngi lay sant.
Lan moo la indi woon ci?
Ah, fii soulagé rek moo fi indi, xam nga, ànd ak famille bi ñëw fii. Waaw, moo fi indi woon pour féexal xol rek.
Voilà, gis nañ ne yow moom yaa ngi yor bébé, dafa mel ni madame nga àndal ñëw fii sangu si.
Waaw, dëgg la, moom la àndal kay, waaw.
Ah, dafa mel ni dañ la xaw a xàmmee Kër Massar.
Waaw, xam nga chauffeur clando bi la bu nekk Kër Massar rek, xam nga tey moom moo ñëw fii quoi. Waaw.
Loolu am na solo, kii sama mbokk la. Voilà, léegi yow mbaa doo ñëw di sangu ci géej?
Non, man su ma ñëwee damay soulagé wu, prince ma dugg sangu, prince du ma dugg sangu nag.
Wa léegi ñi nga àndal ñëw fii nii, mbaa du ñoom du ñu dugg ci géej gi di sangu, loo leen di wax? Parce que géej gi dafa am ay danger, loo leen di wax pour que ñu jéem a moytu ndox?
Waaw, géej gi moom moytu rek, waaw, di xom booy sangu nga xom foo yem, waaw, bañ a sori daal, waaw, ndax boo soriwul moom doo ci am gàllankoor, waaye boo soree di nga am gàllankoor, ndax géej gi dafa dangereux, waaw.
Voilà, léegi géej gi dafa am danger, ku nekk xam na ko, loolu lañ bëgg gars yi nañ ci wax. Ku ànd ak sa rakk wala sa soxna wala yaa xam koy àndal, boo ñëwee na xam fu muy yem, toog rek taal sa caayin dafa baax, soulager quoi, moo gën dugg ci ndox bi. Voilà, kii suñu mbokk la, moom wax dëgg fa Yàlla sawar nañ ci gis ko. Lay wax seen bi nouveau seen la D-Media TV 2, loo koy wax?
Ah, kon nag ca kaw ca kanam rek, waaw, fu ñuy dégg seen morom ñu dégg leen fa, waaw, yàlla na leen Yàlla guddal ba kenn ba ku taxaw dégg leen, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal. Kon ñu doxantu rek wëri, ñu ngi ci beneen côté, dajee nañu ak fii trois kaana, xam naa ne ay rappeur lañ may niroowal nii, ah, mais da ngeen a ñëwoon fii sangu ci place Malika wala lan moo leen indi woon?
Dañoo ñëwoon fii nii rek, ama ana samay gars yi quoi, ñëw toog fii soulagé wu, jël air, mooy loolu quoi. Nice, ñëw jël air quoi, mooy loolu.
Jël air la nee na moom dafa ñëwoon soulager fii pour jël air, mais waa ji léegi dafa wax mu ne fii ku amul jabar ku ne, célibataire bu ne boo ñëwee, wala jigéen bu amul jëkkër boo ñëwee, boo sangoo ci géej gi da ngay am gel, bu dee jigéen da ngay am far. Est-ce que loolu moom mën na nekk? Waa ji loolu la fi yaatal léegi, jaaxal na ma quoi. Lan ban secret moo ne ci géej gi?
Non, loolu mën na nekk de, mais ñun ndaw bi nii liggéeyatuñu ko sax, ñun dañoo jar naturellement. Ki mooy Moïse Poussé, ku ko xamul déngoo.
Moïse Pro.
Wiise ngi nii, Wiisi Kaana. Babsa ngi nii, man maay Mengu Pro.
Voilà.
Et Kaana pire.
Ok, yéen seen troupe bi nu mu tudd comme ça yéen?
Ñun suñu groupe mooy Rap Gang. Trap Gang.
Trap Gang, yéen fan ngeen dëkkee?
Fi ñu dëkk Malika fii nii, côté mairie Malika fii nii rek.
Voilà, ñii laa doon wóor, dafa mel ni gis naa kaana yi léegi, kenn ku si nekk na ma defal benn freestyle bu am bu jaar yoon, ah, yaa ma gën a xam ah.
Waaw, mais gars yi, ah, Kaana du bàyyi. Waxoo sa gars yi ñu doon capari bere ñu ñëpp ak gars yi. Gars yi ñooy kaani mag yi ñoo nekk nii, Malika ñoo ko téye, barki alxuraan, Malika ñoo ko téye, ñoo téye Malika.
Yeah, e kana yaa ngi nii, e man la Menga Pro ànd ak ñëw wise Mega Basso yaa ngi nii, gars yi ñu ñoo ngi nii ñoo tee game.
Waa réew, waa réew réew.
Waaw, mais gars yi.
Ah non, ñii dañuy seral quoi, dañuy seral. Man bëgg naa kaana bu tàng jër taxaw improviser dóor lu jaar yoon. Ah, bëgg naa loolu, mais yow yaa ngi daw rek gaan. Improviser laa bëgg fii, wane sa bopp.
Non, man moom mooy loolu quoi, man moom yaa ma gën a xam.
Ay rappeur quoi.
Ñi ay rappeur quoi.
Voilà, lan ngeen di wax ñi nga xamante ni ñooy ñëw fii ci place bi di fi sangu ji ak yan danger moo am ci géej gi comme ça, lu ngeen leen di wax ñu moytu seen bopp? Yaa ma gën a xam, ñu ngi lay déglu.
Moom leneen laay wax quoi, xale dañ bàyyi géej gi parce que géej gi nii baaxul, mooy loolu. Ñun maa sama gars yi duñ sangu fii si géej gi nii. Ñun suñ ñëwee dañuy ñëw solo ba set toog fii nii, di ba ñu ànd suñuy show. Toog fii nii waxtaan cons, mooy loolu noonu. Mais géej gi nii mën naa ne gars yi nga war a bàyyi parce que géej gi mooy loolu, géej gi baaxul quoi. Mais nag ñun dëkk man nga xaaj bi fi sangoo, ay yimbal ñu fay ñëw, ay waa benn bara, waa Kër Moussa ñoo ñëw fii di sango fii nii. Mais am na ko duñ sangoo géej fii nii nag, mooy loolu.
Dëgg la, loolu am na solo. Nee na nag gars yi moytu géej gi, ñi fi dëkk sax duñ fi sangu parce que ñoom xam nañu géej gi. Léegi nag kon képp ku jógee fu sori ñëw di fi sangu, war nga mën a moytu danse yooyu wala nga yem fi nga xamante ni foofu la leen yemale. Toujours ñu ngi dégg fii ñii lab nañu Malika, Géejawaay, parce que géej gi dafa am ay danger quoi. Kon nañ ko moytu bu baax. Ñu ngi leen di jaajëfal. Ah aywa, ñu doxantuwaat beneen côté. Nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant Yàlla.
Tournel nii dafa la caméra. Alors lan moo la indi woon fii ci place Malika?
Non, xam nga instant yi dañoo nekk ci été ak tàngaay bi, loolu moo tax ñu ñëw fi tey.
Da nga ñëw pour feexlu si solancé daal, ànd ak sa gaay yi.
Waa, avec la famille, ñëw fi nii di féexlu et tout.
Kon gis nañ ne période tàngaay la ñu nekk, moo tax place bi instant bi wàññeeku na bu baax sax parce que feesoon na quoi. Chaque dimanche nag la ñuy gis ne place bi moom day fees dell. Mbaa yow doo bokk si ñi nga xam ne dañuy dem di sangu parce que géej gi dafa am ay danger?
Non, man moom damay ñëw jël air, su ma paree ma ñibbi. Ba nag ba damaa ragal ndox gi, moo tax su ma ñëwee ci kaw laay toog, duma wàcc suuf parce que mooy loolu.
Waaw, noonu la, am na solo parce que nit ku ne dañ ne nit day xam boppam. Boo xamee sa bopp da ngay ñëw lal sa basan nga teg sa caayin. Yow noonu ngay def?
Waaw, noonu laay def avec la famille.
Mais célibataire nga wala?
Waaw, célibataire laa kay.
Ah, ñiital fii waa ji nee na moo bëgg a takk. Jëlal caméra bi loolu. Jël ko, nee na moo ko bëgg a takk. Caayin baa ngi daw nii. Waaw, kon loolu am na solo. Fexeel nag mu takk la, dégg nga, parce que célibataire baaxul.
Ok, d'accord, merci beaucoup.
Waaw, li nga doon fecc léegi daa neex, mën nga ñu si may?
Non, waruma dara, dama doon kii rek.
Voilà, léegi nag ñu demaat si waa ji, moom mu ngi xelli caayin bi di joxe. Jëlal ma kii nii, man nuyu ko. Maa ngi lay nuyu.
Ça va grand, nu ko mu mais lépp jàmm.
Waaw, mais yaa ngi ci jàmm bu baax?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu wér.
Da nga ñëwoon fii pour sangu si wala?
Non, dañu ñëw pour féexlu nii rek, teg suñu caayin, xam nga, di béggee nii rek, waaw.
Ok, di bégee ndaw si, daa mel ni yéen a ànd. Yow nga ne yaa bëgg a takk ndaw si, est-ce que loolu noonu mu ngi sa xol bu
Non, ànduñu nag, dama koy tooñ nii rek. Xam nga ñun moom, ñun nii rek ñoo ànd jóge fii ma rek, xam nga, ñëw fii rek. Mais comme li nga wax sànq rek, maa ngi lay dégg quoi. Géej gi moom ku fi ñëw defal attention quoi, parce que ku tàggu say waajur moom soo ñëwee li la fi indi mooy xam nga nga fooree kaf, après boo demee nga ñibbiwaat, xam nga. Yeah.
Loolu am na solo. Léegi looy wax sa rakk yi nga xamante ni ñooy ñëw ci géej gi di sangu, ñoom dafa mel dañoo xaw a ëppal ci li ñuy def, loo leen di wax?
Non, xam nga loolu moom ñàkk xam la rek, mais ku xam moom géej ak ni muy demee, nga xam géej amul bànqaas. Soo ñëwee fi nga war a yem, boo fa yemee rek amul problème, xam nga, yaa ma gën a xam.
Voilà, dafa mel ni yaa ngi naan caayin bi, xaar ma bàyyi la, caayin bi pare na. Waa ji mooy lakk lu neex li, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ma siyaar naa leen.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, taw fexe, alhamdulilah.
Yow daal nii nga ko defee, da nga ñëw tey di solancer, teg sa caayin di séddale, jox sa gars yi gauche droite. Ah, yow li moo la indi woon ci place bi tey?
Yee, noonu la demee nag quoi. Dimanche bi ne xam nga rek, comme koñ lay tàng nii, ñu ne xaaral ñëw plage quoi, xam nga, indaale suñu caayan, zonzé, soulagé quoi, toog, yaa ma gën a xam, ak sama bro yi nii quoi. Instant nag tey maa ubb baraada bi quoi, di leen xele, yaa ma gën a xam, noonu la demee quoi.
Noonu la, dafa mel ni yëfu mag nga def parce que yëfu kilifa, ku ne kilifa dafa war a xam boppam. Bul ñëw di sóobu ci ndox bi. Boo bëggee sangu, tànkal sa butéel nga dem kër ga. Géej gi nee nañ dafa am danger te dafa mel ni yow lool ci nga nekk quoi, risque yi da nga koy xaw a moytu.
Waaw, man nag comme ay mag lañ moom, dañuy moytu ay risques yu bëri quoi, comprendre nga. Ñun dañuy ñëw jëndaale suñu caayan, ñëw teg quoi, nooy waale brise bi, xam nga tàngoor bi dañuy daw ci koñ ba quoi, moo tax. Mais quant à ay sangu moom mooy loolu quoi. Man gëj naa sangu ci géej gi depuis 2003 quoi. Depuis 2003 moom sangu ma ci géej gi quoi. Depuis ma yëgee danger yi rek, xam nga, ak lab yi ma fiy gis parfois moo xaw a ragal loo quoi benn instant.
Dégg ngeen ko, 2003 la gëj a sangu géej, loolu yàgg na ñaata at. Léegi ñu ngi laaj collègue am bii mu dendal, ñu ngi lay nuyu ku baax. Lan moo la indi woon tey fii ci place Malika?
Maa ngi lay fay, mais man damaa ñëw rek pour féexlu, rayaale temps bi quoi. Xam nga weekend lañ nekk, mais géej bi moom ku waay ku ne ku mu ne ku ne na ko moytu quoi, parce que plage bi baaxul. Plage Malika moom c'est interdit quoi. Mun nga ñëw toog waxtaan, bañ a laal ndox bi quoi, parce que wóorul quoi, parce que lu muy rey nit ñi dafa bëri.
Ku yebu ku ne na ko moytu quoi. Mun nga ñëw nag féexlu, ñëw toog naan ataaya, waxtaan affaire yi, soo paree nga ñibbi quoi, moo gën a wóor quoi, parce que wóor.
Voilà, loolu am na solo. Ku mën a ñëw toog, ku nekk soulager, moom moo ëpp sécurité foofu ngay dugg ci ndox bi. Xale yu ndaw yi nga xam ne kenn mënu leen interdit ñu dugg ci ndox bi, loolu lan nga leen di lancer, ban message pour que ñu moytu ndox?
Waaw, mais nañu moytu rek parce que ay xale lañ tamit, ama xale rek dafa naqaree contrôler quoi. Mais nañ def yëfu xale rek, mais suñuy sangu sax ñu xam fu ñuy yem quoi, moo gën a wóor. Xam nga xale yi moom kenn mënu leen téye parce que mun nañ ñëw fi pour nga interdire leen géej bi du lu doon lu yomb quoi. Mais parce que géej bi léegi bañ na ko def nañ fi ay maîtres nageurs, mais nañ toppante respect kii yi rek ne kii sécurité yi quoi, moo gën a wóor quoi, parce que wóorul, géej bi day reye quoi. Plage waaw.
Voilà, géej gi dafa bëri danger. Kon nag léegi dañuy doxantuwaat, ñu jéem a xool ka wër. Waaw, ku am talent ku ne nga ñëw wane sa talent. Mais groupe bi ñooy ban groupe?
Waaw, gis nga ñu ñëw mafia curuxu, xam nga jóge ba Pikine ñëw fii sangu parce que dañoo dégg ñu ne ñu géej gi, xam nga requin yi dafay bari, yaa ngi comprendre, te xale yi fii dee ba te man am naa dund naa fi expérience parce que doon naa fi sangu am na ma jàpp, te li ma jàpp man leer na ma ba leer ni loolu requin la. Xam nga ma xam ni géej gi am na ay requin te xale bu fi dee requin yi ñoo la jàpp, comprendre nga. Moo taxoon tey mu ñëw xool xale yi soulager leen, ñu woon leen ni géeju Malika bi am na ay requin yu fi nekk, te am na sax sirène bu jigéen bu fi ne. Am na sirène bu jigéen bu fi ne, xañ na boo taxawee fii wax ko duñ la gëm, comprendre nga. Wax naa ko sama gars yi. Jour ma dundee expérience bi, kii laa njëkk a woo, kii mooy Pape Seck. Ma woo ko ne ko Pape Seck, am na lu ma dund géeju Malika. Mu ne ma lala, ma ne ko dama doon sangu am lu xëcc sama tànk. Bi mu xëccee sama tànk ma xataraayu. Bi ma xataraayoo, comprendre nga, bi ma xataraayoo daw génn. Bi may génn nag dafa yuuxu. Bi mu yuuxoo ci ma, bi ma tourné ci laa ko gis muy wiccaxu di dem. Mais li ma gis man leer na ma ni loolu sirène la. Xam nga sirène bu jigéen boobu rek mën nay jàpp xale yi, comprendre nga. Waaw, loolu laa amoon nag lu may wax sénégalais géeju Malika.
Sirène bu jigéen boobu mën na jàpp xale yi, loolu doy na waar. C'est la première fois bu may def tournage maa ngi dégg kii li muy expliqué. Alors kaana bi, yow yaay kan?
Man la Seck Ndanane, waaw, dëkk Pikine Ridis. Waaw, man nag rap nag Yàlla daa def ni bëgg naa kenn nit, benn doomu aadama moo tax mu bëgg muy Ngaaka bi, Ngaaka moo tax mu bëgg rap daal, ak sama gaay yi tamit ak booy tamit kaana bi la ñuy dund ñoom tamit, loo tax ma gën a bëgg rap. Mais man si mbalax bi yaakaar naa laa gën a kii, man Wally Seck la mooy sama kii waykat.
Voilà, est-ce que yow kon bu ñu la dékkee micro bi di nga def dara muy rap muy mbalax?
Non, man xam naa rap bi moom xanaa king bi rek laa si mën de moom, king Baba.
King Baba.
Ah moom waaw, KBC bi rek de boobu de laa si mën de ah.
Ñu ngi lay jaajëfal waa ji comédien la.
Joxal saay. Non, man du ma rapport, joxal mayel saay. Non, ma rapport.
Yow mbalax maan nga léegi yow kon.
Non, man defuma dara du ma.
Samba Diarra Mbaye bi doo ñu.
Non, man du ma la man.
Ah, kon ñu doxantuwaat kaane.